Jafe trop ñu wax ci, ñu bëgg jël kàddu ci gannaaw bu mu ko monsieur Dramé defee, ndax moom wax dëgg fa Yàlla boobu ak léegi noppalikul benn yoon. À chaque fois mi ngi ñuy gën a am Pastef sax ci sunu mbir mi. Te wax dëgg fa Yàlla, bu ko ci nekkoon mënoon na ci bañ fekk, parce que moom ci wàllu boppam sax agent fonctionnaire de l'État la quoi. Donc il n'est pas dans le même cas que nous. Donc lu ñu doon wax rek mooy moom wax nag ci njëlbeenu waxam, ñun dañu di ay gannaaw loolu, man maay Ndiawar Sarr, lu jiitu loolu porte-parole lu 44 agents yi nga xamante ne ñoo nekk ministère des Mines, du Pétrole et de l'Énergie. Donc comme nu ngeen ko seetloo ci presse bi, booboog léegi def nañu sax ay sortie naam lu jiitu lii, ay bés ci gannaaw, pour wax un peu li nga xamante ne moom la ñuy dund comme ay jafe-jafe, parce que ñun dañ di ay ndaw doon liggéey suñu réew, di liggéey ci ministère bi. Ñu toog ba ay 5 mois ci gannaaw jotuñ suñu salaire. Te lu jiitu loolu dafa am 2 mois yi nga xam dañu toog liggéey ko, salaire yooyu noonu ñu bañ ñu ko fay, bañ ñu fay itam si nga xamante ni moom suñuy ay fonds commun. Jaaxaloon nañ trop si njëlbeen ba, mais ñu ni xëy na ay rëq-rëq la rek yi nga xam ne war nañ ko mën a régler d'abord au niveau du ministère. Mais bañ demee ba gis ni que jéggeetul, jéggi na dayo, si la ñu def lu ñuy wax ay bureau de couloir, laaj un peu ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a laaj lu waral situation bu nu mel. Bon, si gannaaw loolu nag la ñu xamal ne que ñun suñu salaire dafa am lu ñuy wax rétention. Mu jaaxaloo ñu torop nag. Donc ba ñu ñëwee def si ay sorties, fekk lu jiitu loolu sax suñu DAGE si boppam daf ñu jox benn bataaxal bi nga xam ni mi ngi si def lu ñuy wax cessation d'activité, te comprendre woon wax dëgg fa Yàlla lu waral bataaxal boobu. Ba ñu demee nag si presse bi wax leen li nga xam ne moom la ñuy dund, gannaaw bi ñoom tam si la ñuy def ay sorties pour am indi si tamit ay leeral ak yu mel noonu, li nga xamante ne bi ñun ñëpp xam nañu loolu lu ko tax, lu ko sabab. Donc ñuy wax rek ni que ni vraiment ñi ngi dund actuellement lu jafe. Fàtte woon naa ko wax si ba may wax léegi si nasaraan, suñu banques yi ñu ngi commencé sonn, ñenn ñi seen location yi, seen bailleurs yi ñu ngi leen commencé sonal. Ouverture des classes yi jot na, suñu doom yi dañuy jàngi, waaw, te ay kër la ñu yor. Ñëpp xam nañ maintenant ak conjoncture bi, jafe-jafe yi nga xam ne moom la borom kër yi di dund. Donc wax tax na daal ñu ngi ñaan suñu autorités yi, à commencer par le président de la République, son excellence, ak son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, ak suñu ministre mi nga xamante ne bi moom moo la yëf yi soxal en premier, muy monsieur Birame Souleye Diop, que vraiment ñu saafara ñu lii nii, delloo ñu suñu liggéey, suñuy salaire tam ñu jox ñu ko intégralement, parce que am nañ ci soxla te lu ñu liggéey la. Waaw, ñëpp xam nañu Diamniadio xëy fa di dem dafa metti, donte am nañu sax xëy na ay daamaar yi nga xam moo ñu fay yóbbu, mais boo fa xëyee war a dem, admettons sa moyen de transport panne wala mel noonu, da ngay def avec les moyens du bord. Donc yooyu yëpp c'est des complications yi nga xam ni vraiment bëgg nañu daal ñu saafaraal nu mu gën a gaawee suñuy mbir. Waxuma nag waxaan ay bor yi nga xam moo ñu topp, banques yi rek la ñu wax, mais am na ñeneen ñi nga xamante ne bii, voilà, dañ tey ils sont, voilà, xaw na métti trop si ñoom, métti na si ñun ñëpp. Donc ba tax na daal ñu ngi lancé vraiment appel si njekk nag ak sérénité ak yar gi nga xam moom la ñu xamee boobu ak léegi. Jusque là foog ñu préciser ni que ni nekk guñu si dynamique gu nekk en bras de fer ak suñu autorités yi. Waaw, wax dëgg fa yar goog ñu ne xamee woon, correction boobu si li ñuy continuer rek ak, mais nag lu ñu yoon may tamit dañ koy jël. Waaw, bu ñu demee ba si cappaandaw ga, lépp la nga xam ne c'est en notre droit et en notre possibilité, du ñu hésiter daal pour jël ko, parce que suñu àq la ak suñu moomeel daal. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw. Jafe trop ñu wax si, ñu bëgg jël kàddu si gannaaw bu mu ko monsieur Dramé defee, ndax moom wax dëgg fa Yàlla boobu ak léegi noppalikul benn yoon. À chaque fois mi ngi ñuy gën a am Pastef sax si sunu mbir mi. Te wax dëgg fa Yàlla, bu ko si nekkoon mënoon na si bañ fekk, parce que moom si wàllu boppam sax agent fonctionnaire de l'État la quoi. Donc il n'est pas dans le même cas que nous. Donc lu ñu doon wax rek mooy moom wax nag si njëlbeenu waxam, ñun dañu di ay gannaaw loolu, man maay Ndiawar Sarr, lu jiitu loolu porte-parole lu 44 agents yi nga xamante ne ñoo nekk ministère des Mines, du Pétrole et de l'Énergie. Donc comme nu ngeen ko seetloo si presse bi, booboog léegi def nañu sax ay sortie naam lu jiitu lii, ay bés ci gannaaw, pour wax un peu li nga xamante ne moom la ñuy dund comme ay jafe-jafe, parce que ñun dañ di ay ndaw doon liggéey suñu réew, di liggéey ci ministère bi. Ñu toog ba ay 5 mois ci gannaaw jotuñ suñu salaire. Te lu jiitu loolu dafa am 2 mois yi nga xam dañu toog liggéey ko, salaire yooyu noonu ñu bañ ñu ko fay, bañ ñu fay itam si nga xamante ni moom suñuy ay fonds commun. Jaaxaloon nañ trop si njëlbeen ba, mais ñu ni xëy na ay rëq-rëq la rek yi nga xam ne war nañ ko mën a régler d'abord au niveau du ministère. Mais bañ demee ba gis ni que jéggeetul, jéggi na dayo, si la ñu def lu ñuy wax ay bureau de couloir, laaj un peu ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a laaj lu waral situation bu nu mel. Bon.
Si gannaaw loolu nag la ñu xamal ne que ñun suñu salaire dafa am lu ñuy wax rétention, mu jaaxaloo ñu torop nag. Donc ba ñu ñëwee def si ay sorties, fekk lu jiitu loolu sax suñu DAGE si boppam daf ñu jox benn bataaxal bi nga xam ni mi ngi si def lu ñuy wax cessation d'activité, te comprendre woon wax dëgg fa Yàlla lu waral bataaxal boobu. Ba ñu demee nag si presse bi wax leen li nga xam ne moom la ñuy dund, gannaaw bi ñoom tam si la ñuy def ay sorties pour am indi si tamit ay leeral ak yu mel noonu. Li nga xamante ne bi ñun ñëpp xam nañu loolu lu ko tax, lu ko sabab. Donc ñuy wax rek ni que ni vraiment ñi ngi dund actuellement lu jafe. Fàtte woon naa ko wax si ba may wax léegi si nasaraan, sunu banques yi ñu ngi commencé sonn, ñenn ñi seen location yi, seen bailleurs yi ñu ngi leen commencé sonal. Ouverture des classes yi jot na, sunu doom yi dañuy jàngi, waaw, te ay kër la ñu yor. Ñëpp xam nañ maintenant ak conjoncture bi, jafe-jafe yi nga xam ne moom la borom kër yi di dund. Donc wax tax na daal ñu ngi ñaan sunu autorités yi, à commencer par le président de la République, son excellence, ak son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, ak sunu ministre mi nga xamante ne bi moom moo la yëf yi soxal en premier, muy monsieur Birame Souleye Diop, que vraiment ñu saafara ñu lii nii, delloo ñu suñu liggéey, suñuy salaire tam ñu jox ñu ko intégralement, parce que am nañ si soxla te lu ñu liggéey la. Waaw, ñëpp xam nañu Diamniadio xëy fa di dem dafa metti, donte am nañu sax xëy na ay daamaar yi nga xam moo ñu fay yóbbu, mais boo fa xëyee war a dem, admettons sa moyen de transport panne wala mel noonu, da ngay def avec les moyens du bord. Donc yooyu yëpp c'est des complications yi nga xam ni vraiment bëgg nañu daal ñu saafaraal nu mu gën a gaawee suñuy mbir. Waxuma nag waxaan ay bor yi nga xam moo ñu topp, ah, banques yi rek la ñu wax, mais am na ñeneen ñi nga xamante ne bii, voilà, dañ tey ils sont, voilà, xaw na métti trop si ñoom, métti na si ñun ñëpp. Donc ba tax na daal ñu ngi lancé vraiment appel si njekk nag ak sérénité ak yar gi nga xam moom la ñu xamee boobu ak léegi. Jusque là foog ñu préciser ni que ni nekk guñu si dynamique gu nekk en bras de fer ak suñu autorités yi. Waaw, wax dëgg fa yar goog ñu ne xamee woon, correction boobu si li ñuy continuer rek ak, mais nag lu ñu yoon may tamit dañ koy jël. Waaw, bu ñu demee ba si cappaandaw ga, lépp la nga xam ne c'est en notre droit et en notre possibilité, du ñu hésiter daal pour jël ko, parce que suñu àq la ak suñu moomeel daal. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, fay bañ ñu fay itam si nga xamante ni moom suñuy ay fonds commun. Jaaxaloon nañ trop si njëlbeen ba, mais ñu ni xëy na ay rëq-rëq la rek yi nga xam ne war nañ ko mën a régler d'abord au niveau du ministère. Mais bañ demee ba gis ni que jéggeetu jéggi na dayo, si la ñu def lu ñuy wax ay bruit de couloir, laaj un peu ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a laaj lu waral situation bu nu mel. Bon, si gannaaw loolu nag la ñu xamal ne que ñun suñu salaire dafa am lu ñuy wax rétention, mu jaaxaloo ñu torop nag. Donc ba ñu ñëwee def si ay sorties, fekk lu jiitu loolu sax suñu DAGE si boppam daf ñu jox benn bataaxal bi nga xam ni mi ngi si def lu ñuy wax cessation d'activité, te comprendre woon wax dëgg fa Yàlla lu waral bataaxal boobu. Ba ñu demee nag si presse bi wax leen li nga xam ne moom la ñuy dund, gannaaw bi ñoom tam si la ñuy def ay sorties pour am indi si tamit ay leeral ak yu mel noonu. Li nga xamante ne bi ñun ñëpp xam nañu loolu lu ko tax, lu ko sabab. Donc ñuy wax rek ni que ni vraiment ñi ngi dund actuellement lu jafe. Fàtte woon naa ko wax si ba may wax léegi si nasaraan, sunu banques yi ñu ngi commencé sonn, ñenn ñi seen location yi, seen bailleurs yi ñu ngi leen commencé sonal. Ouverture des classes yi jot na, sunu doom yi dañuy jàngi, waaw, te ay kër la ñu yor. Ñëpp xam nañ maintenant ak conjoncture bi, jafe-jafe yi nga xam ne moom la borom kër yi di dund. Donc wax tax na daal ñu ngi ñaan sunu autorités yi, à commencer par le président de la République, son excellence, ak son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, ak sunu ministre mi nga xamante ne bi moom moo la yëf yi soxal en premier, muy monsieur Birame Souleye Diop, que vraiment ñu saafara ñu lii nii, delloo ñu suñu liggéey, suñuy salaire tam ñu jox ñu ko intégralement, parce que am nañ si soxla te lu ñu liggéey la. Waaw, ñëpp xam nañu Diamniadio xëy fa di dem dafa metti, donte am nañu sax xëy na ay daamaar yi nga xam moo ñu fay yóbbu, mais boo fa xëyee war a dem, admettons sa moyen de transport panne wala mel noonu, da ngay def avec les moyens du bord. Donc yooyu yëpp c'est des complications yi nga xam ni vraiment bëgg nañu daal ñu saafaraal nu mu gën a gaawee suñuy mbir. Waxuma nag waxaan ay bor yi nga xam moo ñu topp, ah, banques yi rek la ñu wax, mais am na ñeneen ñi nga xamante ne bii, voilà, dañ tey ils sont, voilà, xaw na métti trop si ñoom, métti na si ñun ñëpp. Donc ba tax na daal ñu ngi lancé vraiment appel si njekk nag ak sérénité ak yar gi nga xam moom la ñu xamee boobu ak léegi. Jusque là foog ñu préciser ni que ni nekk guñu si dynamique gu nekk en bras de fer ak suñu autorités yi. Waaw, wax dëgg fa yar goog ñu ne xamee woon, correction boobu si li ñuy continuer rek ak, mais nag lu ñu yoon may tamit dañ koy jël. Waaw, bu ñu demee ba si cappaandaw ga, lépp la nga xam ne c'est en notre droit et en notre possibilité, du ñu hésiter daal pour jël ko, parce que suñu àq la ak suñu moomeel daal. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw.